Salaam sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax. J'espère que alhamdulillah. Yéen ñëpp xam ngeen ni fan yi, semaine bii ñu génn, coowal Ndiaga Seck ci réseaux sociaux yi law na lool, ak parti bi nga xam ne ci la bokkoon, muy parti Pastef, ak xaritam bii di premier ministre Ousmane Sonko. Ku tudd tudd ko, waaye mu mel ne ñu baree bari ñi ngi doon diaboliser nit ñi ci di wax naan premier ministre, ndax Madiambal Diagne fan yee génn na fi def benn post naan premier ministre day bëgg a démissionner, moo tax mu woote réunion d'urgence fële ci cité kër góor gi. Loolu lépp ci affaire Ndiaga Seck moo ko waral, waaye ay xeetu diabolisation la. Gis ngeen Sénégal 7 di publier ci seen page boobu ba léegi naan am na ñu démissionné ci parti bii di parti Pastef, ndax lan? Mbiru Ndiaga Seck xaaruñ ko fi woon. Ñu baree bari yéen a ngi dégg ci opposition bi ñuy jug di porter combat bi naan ah, premier ministre dafa am xaritu góor jigéen, dafa am xaritu góor jigéen. Ñu baree bari yéen a ngi dégg ñuy ŋawti ŋawti wax ji, ñu baree bari naan ay premier ministre nii, premier ministre naa. Waaye ñu baree bari ñi ngi wax ci wax ji di ci wax noo xamante ni buñ moytuwul rek dana nekk na ko sarax, danañ leen danañ diffamer, ñu dugal leen ci kaso bi. Waaye damay ñëw ci Ndiaga Seck mi nga xam ne ni ki démb mandat de dépôt nañ ko fële ca Louga, jële ko Linguère yóbbu ko fële ca Louga, def ko mandat de dépôt moom Ndiaga Seck. Ndiaga Seck nag dafa nekkoon démb bi ñu ko laajee sa diggante yow premier ministre, mu ne premier ministre sama xarit la, waaye ànd bu rafet lañ daan ànd, waaye dafa ignoré woon le sexuel, mësul xam li may dund, waaye mësul xam li nekk sama vie. Moom Ndiaga Seck bi ñu ko laajee loolu la daal di tontu. Waaye lan moo tax enquêteurs yi di laaj Ndiaga Seck sa vie, sa diggante yow ak le premier ministre? Kon nga xamante ni gaa ñi le premier ministre képp lañ ciblé, parce que Pape Cheikh Diallo kenn mësu koo laaj sa diggante yow ak famille Ndourène wala sa diggante yow TFM. Kader Dia kenn mësu koo laaj sa diggante yow ak Sen TV wala sa digganteeg yow ak say xarit. As Jonn kenn mësu koo laaj sa digganteeg yow kuréelu Hizbut Tarqiyyah. Kon nag gaa ñi premier ministre leen visé, premier ministre mooy seen problème, waaye premier ministre moom lañ xamul moom naka lañ koy def. Waaye premier ministre nag Yàlla daf koo setal démb, tey soog a dikk, waaye Yàlla daf koo protéger, waaye Yàlla daf koo yónni ci jaam ñi. Kon kooku Yàlla daf koy préparer. Ku Yàlla yónni ku nekk dafa lay préparer doog la indi ci jamono. Moom nag Yàlla daf ko protéger, préparer ko, defar jamonoom, defar ay jaar-jaaram ba kenn du am lu mu ko ŋàññee, waaye ba kenn du am lu mu ko jamee baaraamu tuuma. Yàlla indi ko ci kaw suuf. Wax ji nag ñu baree bari opposition bi yéen a ñàkk jom te ñàkk xalaat te ñàkk loo leen naan da ngeen koy wax. Maanaam benn góor jigéen boo xamante ni xaritu premier ministre la, ñu baree bari di ko ngawte ngawtee naan ay kenn xamul. Loolu yéen da ngeen cee war a am sax fierté, waaye da ngeen cee war a kontaan, ndax koo xam ndax ñoo xamante ni ñoo jël koo xam ne moo jël combat bi porter ko boppam, yóbbu ko Assemblée nationale, ñu wate ko, ñu teg ay daan yu leen naññ ci ngóor jigéen ñi. Kooku bu fekkoon dafa jug pour protéger boppam, kon du yóbbu loi bi Assemblée nationale. Kooku bu fekkoon dafa jug pour défendre propre boppam, du yóbbu loi bi Assemblée nationale. Paaka bi lay rey, naka nga koy daasee? Indi leen seen xel yi tuuti. Voilà, moi li ma ci wax maanaam ci diggante xaritoo Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko. Gis nga loi bi parewul pour défendre kenn. Loi nguur jigéen bii, sénégalais yi ñoo sàkku mu leer, parce que loo xamante ni depuis 2010 ba tey mi ngi fi. Kon kooku parewul pour protéger. Depuis 2010 ba tey mi ngi fi. Kon nguur gi ñëw teg ci loi yu cyber yi ñu ci teg, kon ñooñu parewuñ pour défendre kenn, waaye parewuñ pour protéger kenn, parce que ñoo leen gën a informer lépp li luy xew rek Sénégal yëg nañ ko avant, maanaam luy xew Sénégal rek yëg nañ ko. Kon informé nañ leen bu yàgg, waaye dañuy bàyyi justice mu def liggéeyam. Voilà, maanaam dossier Ndiaga Seck nag mu nekk dossier bu boo xamante ni bu doy waar la, waaye bu mat a jàngee la. Ñu baree bari nag ñi ngi jàbbulise Premier ministre ak sénégalais yi, maanaam xaritu ngóor jigéen. Ma leen wax ni nit mën nga am sa xarit di nekk ak moom suba ngoon, guddeeg bëccëg, waaye am nga loo koy nëbb loo xamante ni doo mas a bëgg mu xam ko. Sa vie privée bopp la. Am nga loo xamante ni yaa ngi koy nëbb say mbokk, doo bëgg ñu mas koo xam. Yaay ak doom ñoo gën a jege, te parfois doom am lu muy dund loo xam ne du bëgg yaayam xam ko ba ilaahi yawmi diin, wala yaay am lu muy nëbb doomam, du bëgg mu xam ko. Loolu lan moo koy waral? Maanaam nit ki, nit ñi, nit ki personnellement, lu moom li muy dund muy double vie am, lim bëgg a wane nit ñi xam ko rek loolu lay wane. Lim bëgg nit ñi xam ko lay wane. Sa xarit bi ngay àndal, lim bëggul nga xam ko, doo ko xam, doo ko xam, bul sonn, doo ko xam, parce que bëggul nga xam ko, bëggul nga xam ko. Waaw, may wax ni maanaam gis nga àdduna, lépp li ngay séq ak nit, na nga xam ne à tout moment mën nañ koo wasaare ci pénc bi. Li ngay séq ak doomu aadama, li ngay séq ak sa diggante ak Yàlla képp nag, maanaam loolu daal laa xam ni nekk na loo xamante ni maanaam man nit ki daal mën naa assuré ne kenn du ko xam, waaye li ngay séq ak nit, ala kulli xaal, bis dina ñëw mën naa feeñ. Moo tax def lu baax dafa am solo, di def lu baax dafa am solo. Xaritu le premier ministre, waaye oye la mal, oye la mal xaritu le premier ministre ba ñu bare bare di ko ngawti ngawtee, kii xaritu premier ministre la, kii xaritu la naa nga ne, waaye oye la mal bu nekkee xaritu le premier ministre, oye la mal bu nekkee xaritu premier ministre. Dafa nekk xaritu premier ministre, dafa war a tax premier ministre nekk ci li mu nekk. Premier ministre dina xam ne xaritam bii dafa nekk ci lu naka su dul noonu, mu ciy ànd ak moom. Loolu est-ce que xel nangu na ko? Xel nanguwu ko. Waaye fa may tëjee samay wax nag, gis ngeen premier ministre, Yàlla daf ko setal démb, tey soog a dikk. Yàlla daf ko préparé andi ko ci jamono. Premier ministre dafa nekk koo xamante ni suñ borom daf koo defar andi ko ci jamono. Amul kenn ku koy tuumaal lu ñaaw, parce que boo xoolee jaar-jaaram lépp dafa rafet. Jaar-jaaram amul dara lu ci ñaaw. Jaar-jaaram lépp suñ borom daf koo tracé tracé wu rafet. Boobu ba tey ñu ngi koy fakkatal, Yàlla di ko gën a yëkkati. Boobu ba tey ñu ngi koy waxal lu ñaaw, Yàlla di ko yëkkati. Koo xamante ni 2014 ba 2026 gaa ñaa ngi xool lu ñaaw di ko teg sa der, te tey la leen nit ñi gën a bëgg, tey la leen nit ñi gën a jàpp. Boobu ba tey gaa ñaa ngi lay waxal lu ñaaw, te tey la leen nit ñi gën a fonk, waaye tey la leen nit ñi gën a bëgg. Boobu ba tey nit ñaa ngi maanaam kenn ku ne wax bëgg maanaam lu ñaaw rek pour sa yàq sa der, Yàlla di la gën a bëgg, Yàlla di la gën a yëkkati. Yàlla daf ko defar démb, tey soog a dikk. Kon kooku kenn mënul ci moom dara ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Nit ñi bëgg nañ ko, da ngeen koy bañ di ko waxal lu ñaaw, nit ñi di ko gën a bëgg. Da ngeen koy bañ di ko sosal, nit ñi di ko gën a bëgg. Kon kooku da ngeen xam ne Yàlla moo ko defar, Yàlla moo pare ci ay mbiram. Voilà, Yàllaay pare ci ay mbiram, Yàlla moo pare ci ay mbiram. Waaw, la may tëjee nag mooy loi bi kenn Pastef parewul pour défendre kenn, parce que premier ministre taxaw na fii dane sama propre rakk wala sama propre sœur wala frère bu defoon sax yoon day dal ci kawam, du ma ko protéger. Kon ngeen yaakaar ne yéen premier ministre dina am benn xaritam bu nekk ci loo xamante ni loi Sénégal daf koy bañ mu koy protéger ngir lan? Xanaa kon ñun rupture bi ñuy wootee nekkatu ñun. Loolu jeex na Sénégal. Nguur yi fi nekkoon ñoo daan yëg, ñoo daan jël ay dossier borom ñaari tur yi di ko nëpp nëppal. 2019 dossier Pape Cheikh Diallo ba mu fi jógee dañ koo nëpp nëppal. 2013 ba tey mbiru ngóor jigéen di daw fii ci Sénégal, état yi fi jaar yépp di nëpp nëppal seeni si di ko nëpp nëppal, waxuñ ci dara. Kon état bi ñëw porter son combat di feeñal góor jigéen ñi benn par benn, loolu dañ leen ci encouragé, waaye di encouragé bu baax justice bi, waaye di leen jaajëfal. Kon mu mel ne sama gars yi foofu leen yemale ne suñu kàddu, di leen ñaan ngeen wéy di abonné, di like vidéo yi, en même temps di ko partager bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ñu yend ak jàmm.